May li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Batoor Gay ma ne woon dammel dëmm bi coow la ko ca toppe woon lu ni tollu tigi mi ngi bëgg a topp ngóor si di Ousmane Sonko. Soleil national xëy ak ñun ci lu tukkee ci jano bi procureur de la République doon jano ak taskatu xabaari keroog ngir doon wax li tax yoon teg loxo kii di Ousmane Sonko. Moom njiital parti Pastef li, journal bi mi ngi ñuy xamale procureur de la République Abdou Karim Diop nee na tudd nañu ko ci juróomi dossier yu nekk ci instruction, boole ceekit ñoo ngi koy toppee tuuma yu toll ci juróom-ñaari tuuma. L'Observateur ne ko ay tuuma yu diis lool ba yegg ci gan. Ab réquisitoire bu saf sàpp L'Obs gis na ne moom la procureur bi defal Ousmane Sonko. Ba muy conférence de presse keroog, moom Abdou Karim Diop bàyyilul Ousmane Sonko dara. Mboolem yi ñu koy toppee février 2021 ak léegi lépp la ko tegal. Tuddal na ko dossier yi fi jaar tañu ko ciy tudd moom Ousmane Sonko, lu ci mel ne dossier Mortal Kombat, dossier force spéciale, dossier commando, dossier cocktail molotov, ba ci bu mujj bi mu di cooki final bi mu doon woote. Juróom-ñaari tuuma yi ñu gàll ci ndodd moom Ousmane Sonko, L'Observateur mi ngi ñu koy fàttali ba di ñu wax ne yamu rekk ci càccum téléphone portable gi ñu koy waxal ak appel à l'insurrection yi. Bés bi le jour nañu procureur bi sarse na président Ousmane Sonko ba mu dis gan ay mbiri association malfaiteur, ay waxi terroriste, ba ci waxi atteinte à la sûreté de l'État, lépp la ko gàll. Le Quotidien tudde ko juróom-ñaari bàkkaar yu Ousmane def ba tax mu jural ko ñool-ñool yi mu nekk. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar it ne njiital parti Pastef li mu di Ousmane Sonko, tey jii la ñu koy présenté juge d'instruction bi. Bari na ay responsable yu bokk ci parti Pastef yu yoon di wër jamono ji ngir teg leen loxo. Ab avocat mit di Juan Branco ñu ngi koy wër. Vox Populi nañu mandat dépôt mi ngi xeeñ ci ay mbiram moom Sonko. Libération nañu procureur bi moo ko sàkku ci moom, moo ne nañu ko mandat dépôt. Moom day mbili ci di Ousmane Sonko bi ko enquêteurs yi di enquête keroog samedi, yéenekaay bi nee nañu amul ci benn laaj boo xam ne tontu na ca. Kii di Pape Alé Niang, Mounirou Diallo ak Sidi Gaye bu FRAPP France Dégage, Libération nee nañu teg nañu leen loxo. Démb it waa BIP dem nañu dajji kër Ousmane Sonko, génnee benn Taleb Sow ma fa ne woon, yóbbu ca sûreté urbaine, ma nga fa ñu garde à vue. Ousmane Sonko benn tànkam ma nga ca kaso ba. Journal Les Échos moo ko bind ci xëtamu njëkk. La Sénégal feelu ko dem ci sax bëggan cee sori. Li mu bind mooy procureur bi yóbbu na Ousmane Sonko kaso ndax tuumay atteinte à la sûreté de l'État, appel à l'insurrection ak tuumay nasi complot jëmee ko ci état bi. Ousmane Sonko ak mball gi mu dugg la ko ci mën a fekk, Source A ne nañu bokk na ci mandat dépôt, bokk na ci jël yóbbu ca kaso ba. Partem bi mu di parti Pastef, Source A seetlu na ni ci lëndëm la nekk, ndax kenn ci avocat mi di Juan Branco mi ñu tere woon réew mi, mandat d'arrêt international ko mu defi pexem ba dugg ci réew mi, ñoo ngi koy wër wër gu mitti ci réew mi jamono ji. Toussaint Manga convoqué nañu ko, maître Ngagne Demba Touré it ñoo ngi koy wër. Seen leader di Ousmane Sonko, journal L'Info nee nañu ginnaaw bi ñu ko tegee loxo keroog àjjuma, bu doonoon nag la ñu ne ma nga jëm betuwaar. Enquête dina kay jàppe ko mbër mu gàllaajam tàmbalee toj. Descente aux enfers, dossier force spéciale, dossier commando, dossier combat final, ba ci dossier cocktail molotov yi, lu ci nekk enquête dina kay ne nañu procureur bi nee na loxob Ousmane Sonko génnu ca. Walf Quotidien ñu wax ci xëta mu njëkk ne tastel Pastef taxaw na, ndax ki jiite parti bi mu Ousmane Sonko teg nañu ko ay tuuma yu diis te bari. Responsable yu bari yu nekk ci parti bi teg nañu leen loxo, militant yu bari di bokk ci parti bi teg nañu leen loxo. Altine tey jii, Sud Quotidien ni mu ko tudde moo di lundi de tous les dangers, maanaam altine joo xam ne lu nekk mën naa xew ci réew mi. Ne ci altine tey jii ci la Ousmane Sonko war a jàkkaarloo ak doyen des juges di Omar Maham Diallo. Ci la ñuy xam ndax moom Ousmane Sonko dañu koy bàyyi mu dellu këram am ndax dañu koy mandat dépôt jël yóbbu ca kaso ba. Bougane Gueye Dany borom gëm sa bopp ni ñu ci xët mu njëkko La Tribune, kii di Ousmane Sonko li muy dund jamono ji yépp kenn tegu ko ko kudul système bi. Li ñu koy tuumaal moom Ousmane Sonko, Bougane Gueye Dany gis na ne ay waxi naxasaxandang la yu ridicule yu tegul fenn, yoo xam ne ñi koy def jubluwuñ ci dara lu dul seet nu ñu mën a éliminer Sonko. Bougane ne régime bi nañu noppalu, ndax même suñu jàppee Ousmane Sonko du tax ñu yox yoxi ci xeex bi. Avocat yi koy défendre mu Ousmane Sonko, kenn ca di Juan Branco, ni mu def ba dugg ci réew mi, L'Observateur gis na ne ak càggante am na ca. Ni mu def moom Juan Branco ba jógee France ñëw Sénégal, fa mu jaar L'Observateur mi ngi ñu koy leeralal. Ab avion bu Royal Air Maroc la jël wàcc Gambie, fa la jaaree dugg ci Sénégal. Sénégal ak accident bu métti bi fi amoon ca Ngën Saar ba 20 doomi aadama ak ñett ñàkkoon ca seen bakkan, journal Le Mandat mi ngi ñuy xamal ne ña ca loru mu di victime yi, Conseil économique, social ak environnemental taxawu na leen. Njiital Conseil économique, social ak environnemental di Abdoulaye Daouda Diallo ci La Tribune yéenekaay bi nañu ba mu demee keroog ci Louga fa accident ba amee woon, ca kanamu xalifa général bu famille omarienne, fa la ñaawloo moom Abdoulaye Daouda Diallo li mu jàppee comportement irresponsable bu yenn transporteurs yi. Ñu jógee Ngën Saar ci Louga dem Fass Boye ca Kees, dëkk ba Libération nee nañu ñoo ngi ci jaaxle gu rëy jamono ji. Bil yéenekaay bi li ko waral moo di gaal gu fi déparé woon mbëkk doon dem bitim réew, yaboon 150 nit, seen doom yu bari ca gaal ga la ñu ne woon, te lu mat 19 fan ngi xamuñu ci ñoom dara.
DSL ak seen marque bii di Dekakila.